Abi Hurayrata radiyallahu anhu dafa bëggoon muus lool. Mu tukki dem Saam, gis ku bañ muus, bëgg ay xaj. Mu wax ci mu xaj wax ju doy waar joo xam ne tax na jullit yëpp bañ xaj.
Moo araamal xaj.
Ba araamal xaj, ba am na ci ñoo xam ne bu ñu jàppoon xaj jege leen ñu jàppiwaat. Te waxi Abi Hurayrata boobu, yonentu waxut ko, Yàlla waxu ko, sentiment la moom ci muus.
Ci muus.
Waa léegi Abi Hurayrata lu mu sentir ci xaj, lu suma yoon man? Moom sentiment la, suma yoon def ci nekk. Moom dafa bëgg muus, mu tukki ci kër, gis benn waa joo xam ne waxut defut ak muus nenn nenn nenn, foog xaj rek, mu yëkkati kàddoom wax ci xaj rek, ñëpp jàpp ci xaj. Mais xaj a gën muus.
Non, mais duñ leen ko leeralal tamit. Xam nga yow li nga wax nii, suñ ko leeraloon nit ñi du am problème. Dinañ xam ne kon xaj lañ ciy wax ci diw mii la jógee te lii moo ko jur.
Mais ci Abi Hurayra la jógee bañ tuddee ko papaay muus. Yow kii Papi mu tax waa ca soo ko noonu am nga jabari muus mu mer, waaye papi muus mu kontaan.
Loolu Abu Shafa.
Xaj moo ëpp njëriñ muus. Xaj moo gën a gore muus, moo ko ëpp valeur. Te ku xool xaj, xool muus, xam ne àndandoori xaj moo gën àndandoori muus. Waaye léegi nax ngeen ñu ba mel ni muus amul benn njëriñ. Ñun suñ mag ñi, yow Saalum nga dëkk, Saalum laa dëkk, wax nañ ne bis booy dee sa muus mi dalay daw.
Waaw, dañ koy wax.
Wax neen loolu dëgg la am du dëgg? Lu man bi daa bu mag yàgg a wax fekk contre sunna, man gëm naa ko. Waaye xaj ngeen ànd ci mbooloo, nga gën a ñaaw yére, mu toog sa bopp, du dem fekk demuloo. Ku la laal mu jaay bakkanam. Muus bu affaire nexee mu ne ngeew daw, xaj du daw. Loyalité bi ci xaj, ñun ñëpp bëgg neen xariti xaj. Waaye xoolal léegi tey benn Abi Hurayra bu am sentiment ci muus contre xaj, tax na jullit yëpp defuñ xaj ak nen nen nen.
Noonu la demee. Ba pare saxal ci nag ay wax yu doy waar. Nit ñi gëm ko.
Dañuy fen. Waxuñ dëgg, heure xale bi dafay fen, fay fen de, fay fen. Léegi soo demoon ci Alquran, xanaa léegi jullit, Alquran amul fu mu la découragé ci xaj. Te am na xaj bu mu gërëm.
Waaw.
Wax nga màggalaale xaj ngir li ko Yàlla gërëm ci Alquran.
Dëgg la, xoolal Asaabul Kahfi rek.
Moom de laay junj ni, waaye xam nga dama jàngut yaay Google lu ci Yàlla ma def koy naan tey ñëwal foofu mbay.
Xam nga Asaabul Kahfi lañu dund noonu yëpp ba Yàlla di ko wax, bañ koy dund ab xaj lañ àndaloon.
Dëgg la.
Waaw, léegi Yàlla mi sàmm seen jëmm yi, sàmmaale xaj ba ñoom expérience ba ñu dund ñoom ak xaj ba ñu bokk ko dund. Su fekkoon ne xaj nañ koy waxee noonu la demee, ndax ko naan suñu borom dana ci jàngale lu ni mel noonu?
Déedéet.
Amul.
Déedéet.
Maanaam ñoom la ñuy wax ci xaj amul, loolu amul fu ko Yàlla wax.
Dëgg la.
Maanaam xam nga Yàlla suñu borom. Yenn saa yi may faral di wax loolu, dama naan Yàlla bindul mala bu xaraam, amul. Même suy wax mbaam xuux dafa am lum cay tere, waaye mu ne la mala bu ne ñum mu ne dafa xaraam, loolu amul. Su laalee sa ndab nanga ko raxas juróom-ñaari yoon nga ñuy wax ca xaj saxul, ñoom ñoo koy waxal seen bopp.
Mbàkke, taxawal, bul dem de. Est-ce que xam nga ne yow déglu la dafay mel ni, non sérieusement, dafay mel ni Yàlla mooy wax ak nit. Dégg nga fi nga ko kal nga ne malab lëmm bu taxaw xaraamul. Loolu dafay dellu ci ñun sufiyanke li ñu gëm ne dara bonut lu Yàlla bind. Kon mooy li may wax ne nit mënul nekk murit bañ la yow. Nit mënul nekk taalibe tijaan bañ la, ndax dangaa waxul lu mooy Alxuraan nag. Wala fa nga waxee amul jullit bu ko mën a weddi. Maanaam dama bëgg, damay taxaw pour naan tey dégg li nga wax. Mala bu taxaw lëmm mënta xaraam. Te jox ñu exemple ne même mbaam xuux dafa am lu ca Yàlla di xaraama, mais pas jëmmi mbaam xuux bi. Mais fa nga ko daanale, bu mala wi laalee saw ndab, raxas ko juróom-ñaar yoon lu ñu sos la. Benn yoon boo ko raxasee mu set, juróom benn yoon yi yàq ndox la de.
Waa léegi nag Juróom-ñaari yoon, may leen soo ko raxasee madaar nag, léegi lu jar nga koy raxas juróom-ñaari yoon?
Mais juróom-ñaari yoon yi yàq ndox la.
Weesu na loolu. Te Yàlla dane kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Lekk leen, naan leen te bu leen yàq, ndax Yàlla bëggul yàqkat yi. Yàlla teg ci ne innal mubazirina kaanu ixwaana shayatin wa kaana shaytaanu li rabbihi kafura. Mu ne yàqkat yi ay mbokk shayatin yi lañ, te seytaane moom ku weddi woon boromam la. Kon ñoom yàq ndox la ñuy jàngale.
Mais mbaa di nga am fulaay dund 100 yar rek ba doo gaaw a dee. Bul gaaw a dee de, yow dundal. Léegi gis nga fabrication boobu moom ñu rayee ba jullit yu bari dañuy bëgg xaj, dañuy bëgg yar xaj, surtout ñu nekk Amérique, Angleterre, they love dog, waaye mënatuñoo yar xaj ngir lan? Benn imaam ay toog wax la nga ragal Yàlla bañaale xaj. Te imaam, soo demee ci aéroport yu mag yi wala doomi adama bu réeree, est-ce que xam nga ne doomi adama yi, tubaab yi, ñi nga xam ne ñoom gëmuñ diine, ñun ñu nekk fii di indi weerante, ñoom yar neen xaj ba xaj bi mën naa def in maanaam feeñal kirim.
Waaw, bu baax.
Am na benn xaj ci
Mooy li ñuy tuddee les chiens renifleurs, chiens yi nga xam ne dañuy xencu nii di wër.
Saint Paul's Airport fii ci Minneapolis, Minnesota gi, Amérique. Xaj bi dafa xool nit ki, xam ne cardiaque mu ngi koy waaj a daane.
Macha Allah.
Mu fippu fippu ba borom xool ko, bi borom di yegg ñu foog ne drogue la am ak nangam la jigéen ji di daanu, waa ji capté ko. Ñu bërën ko. Ndekete boo amee boo li ma lay wax nii, dégguma ko de. Maa ngi woon ci aéroport bi taxaw.
Macha Allah.
Xaj bi di yuuxu rek jubal meer bi, meer tubaab. Police bi wax ak moom ci seen làkk code yooyu, yemal xaj bi bañ. Gis nga fi police bi jiitoo xaj bi, bàyyi ko pour mu wër bagaasam jubali meer bi, fa la meer bi war a daanoo, Cheikh Mbacke. Mu téye ko, bërën ko, def li ñuy wax first aid, 911, win win win, tubaab yi ñëw ci biir aéroport bi dafa am ñu jël meer bi yóbbu, cardiac arrest la am. Bu fa xaj bi nekk toon, bu daanoo dafay dee.
Xoolal loolu rek.
Léegi ma gëstuwaat depuis boobu nag, man dama am itte. Man moom du ma yar xaj man, ndax man Yàlla mi ma bind sax dama ko óolu bay wóolu xaj. Man gëm naa ne damay nelaw sax mu lekk ma. Man yaruma bot contre ma ko, du ma ko yar suma kër jamais, incha Allah, gëmuma ko. Ok, may gëstu mbiri xaj. Cheikh Mbacke, mu am benn waay bu ñuy wax Ronald Fort, mu bind ci xaj, mu ne soo triste, nga am naqar, thérapie bi gën a gaaw mooy xaj jàkkaarloo yow di génnee làmmiñam. Mu ne boo concentré ci moom 5 minutes, sa naqar yow, xaj bi day mel ni daf koy jël delloo la mbégte.
Macha Allah.
Kenn musta dégg lu mel noonu. Te ki ko def nii, ki bind téere bi dafa yàgg yar xaj. Man awma ci expérience, waaye coïncidence boobu ma tombeel ci aéroport moo ma may ma gëstu ji xaj. Ci gëstu boobu la laa gëstoo suma diine ba xaddis boo dégg ci xaj nag, Abi Hurayra daa ko wax, moom yoonam nekkul ci xaj.
Yow xam nga li xew.
Xaddis boo dégg ci xaj, Abi Hurayra moo ko ci laa topp. Abi Hurayra topp ko, topp ko ba dégg histoire bii ma la wax ci benn Iranien koo xam ne cosaanam Iran la, Ibnu Xisaam la tudd, mu ngi dëkkoon Espagnol, dafa am ngiri boppam, moo wax ne doxat yàqu njàpp.
Waaw.
Waaw, mu ne ngelaw la moom, ngelaw su génnee fooy fomp ak fooy raxas, boo jàppee doxat dama julli ci moom. Beneen façon nit ku yéeme la. Léegi ba tey ci xaj de, ñu ne xaj am na loyalty boo xam ne Japon la, daf daan ànd ak boromam ba ci terrain bi, boromam liggéey, su wàccee ñëwaat, ñu ànd dem. Mu dem liggéey, ni muy wàccee terrain bi rek accident laal ko, mu daanu, mu dee, ñëpp si waatu. Sëñ Mbàkke, xaj bi fa la taxaw 11 ans ba boo demee Japan tey dañ koo defal statue gaaru xaj bi la tudd. Xaj boobu noonu borom moom la àndal, taxaw na di ko xaar.